Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Sayyiduna Muhammad, di feddali suñ kóoluteef ci Amadou Bamba, di balu xàq bokk yëpp, di leen baal, di ñaan Yàlla boole nu jéggal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin, amin.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi.
Amin.
Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir mi toogee jotaayu borom daaru, di sëñ Basiru Anta Ñang. Di ziyaare mbooleem ñi nga xam ni ñoo jiite liggéey màggal gi, tàmbalee ko Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëñ Abdul Xuddus, waaye sëñ Abdou Samad mi jiite liggéeyu jumaa ji, ak mbooleem koo xam ni yaa ngi ci liggéey bi di ci yëngu, ba ci Mouhamadul Nasir Samb ak mbooleem ñi mu ko àndal, ba ci yéen ñii nga xam ni
Jërëjëf Samb.
tur woowu Baye Mbaye gi si la am, mën ngeen koo donn ci moom.
Alhamdulilah.
Mooy ay liggéeyaa ko ni borom Darul Moxti ngeen.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziyaara, di ziyaara mbokk mu baax mii nga mii nga dendal, sëñ Njaga Mbaay.
Sëñ Njaga Mbaay.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Amidou Diop mii bàyyi léegi.
Jërëjëf Samb, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla yàggal leen te wéral leen.
Amin, amin Samb.
Bis bi nag day bis bu am solo, di bis bu historique ci lislaam, ndax dinaa koy wax saa su ne suñuy wax ci màggalug daaru, dinaa wax ni bisu màggalug daaru mooy bis bi nga xam ne yonent bi daa julli tisbaar jublu Jérusalem, takkusaan mu jublu Kaabatal Musarraf. Bis bii Bis bii ñu nekk ci la Yàlla waxoon Sayyiduna Muhammad fa walli wajhaka satral masjidil haram.
Ci waxtu wi ñu ne. Allahu akbar.
Fekk booba njool Màkka jàmbatu na, naqarul naat bokk gi mu bokk ak yahud yi xibla, ñoom ñëpp ñuy jublu baytil maqdis. Waaye bisu nisu Saabaan la julli tisbaar jublu Jérusalem, balaa takkusaan Jibril ñëw na ni ko sa borom nee na nga jublu Kaabatal Musarraf.
Kaabatal Musarraf.
Waaw, moom boo demee Médine, booy def ci ziyaar yi, danañ la yóbbu masjidul xiblatayni. Masjidul xiblatayni, jàkkay ñaari xibla. Looloo tax muy jàkkay ñaari xibla, ndax dañ fa daa julli di jublu Jérusalem. Waaye bisu ne su Saabaan la Yàlla wëlbati xibla bi, ñu koy jublu baytillaahil haram.
Ci bis bi.
Ci bis bii. Kon bis la bu historique ci l'islam. Avant daje bi ci am, historique na ci l'islam lool, feeñuk sëriñ bi am ci. Nga xam ne ñun bis bii gàmmu la ci ñun.
Dëgg la.
Ndax kiñ ci am, buñ ko ci amul woon, du ñu xam Sayyiduna Muhammad ma tax ñuy gàmmu. Ñun borom Tuubaa tax nu xam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal li mu dogal ci diggante borom Tuubaa ak borom Darul Muxti. Li nga ko laaje, ñuy ñaar ñoo xam ni seenub ànd moo jiitu lépp, ndax way jur ya nañ bokke ñëpp xam nañ ko. Maanaam bu fekkoon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali meññu leen ñoom ñaar sax, ñoom ñoo bokk ay way jur yu jigéen. Seen yaari maama bokk bàyyi fa Mbàkke. Ndax kenn rek ku maam maaram jur moo am ñaari doom, jenn doom ji meññi soxna Mariama Buso muy soxna Asta Waalo, mu meññi sëriñ bi. Jeneen doom ñi meññi soxna Fati Isa muy soxna Asta Lawbe Touré, mu meññi soxna Fati Isa.
Soxna Fati Isa.
Kon bokk nañu démb.
Ci lu wér.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali meññiwaat leen, ñu dellu bokk benn baay am barke. Nii la ko Baay Musaa Ka wax, seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Nii la ko sëñ Musaa Ka waxee.
Dëgg la.
Waaye waxoon na it sëñ bi liggéey bi Yàlla yëgal na ko ko ba xam na ni yan bi moo ngi nii di ñëw. Te faw bu dee ab yonent sax dina am ñuñ ni mook ñoom a àndoon. Ay saxaaba dana am. Waaye faw am ku gën a jege. Mooy li sëñ am doon wax. Bu fekkoon day am deuxième, borom Darul Muxti lay doon.
Dëgg la, ci lu wér.
Waaw, bu fekkoon sëñ bi day am deuxième, borom Darul Muxti lay doon, ndax ñoom ñaar képp la woon. Kenn raxu leen sëñ Moustapha.
Dëgg la.
Fekkoon na, dégg nga, ak gan ak jamonoom rek bi ko Baye Moussa di nettal, daf ne fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askanoo ca Mbàkke Balla.
Ca Mbàkke Balla.
Keroog ba mu juddoo ba ndokki ser baatam ba, Cheikh Bamba daw njëkkantikoog baayam ba. Keroog la Momar Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na kilee yor yan ba.
Lee yor yan ba.
Giñ naa ni xam naa ni booy doonoy rasulullahi, dégg nga sëñ Mor Anta Sali dañ sëñ Tuubaa, xam naa ni booy doonoy rasulullahi mooy sama Aliyu mbaa Omar billahi.
Giñ ko.
Su Bamba doon Moussa mu doon Haaruna, dégg nga fa mu ko delloo. Seeni mbir ak yooyu la mbir niroo na.
Niroo na.
Kon bu fekkoon day am deuxième, Cheikh Ibra Faati la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bis bi nag day bis boo xam ne bu fekkee woon sëñ bi ni ma koy waxee nit la, avant bis bi lu triste moo xew.
Lu jiitu bis bi.
Waaw, lu jiitu bis bi lu triste moo xew. Xam nga lan moo triste? Am ay doom Am loo nekk bëgg leen cee toqi, dem ba ñuy màgg nga bëgg leen a def li nga doon, xëy war leen a wan ginnaaw. Su doon programme nit la, lu diis la.
Allahu akbar. Lu tiis la, tiis la.
Ñi fi nekkoon bari na, waaye ki nga xam ni dafa jàpp ni mooy moom muy moom, kooku la jël ñooñu teg ci loxoom. Suñ mag bi ñi mu préparé pour ñu wuutu ko, pour ñu njëkk koo wuutu, ñooñu la jox Cerno.
Ñooñu la jox Cerno.
Waaw,
Lu rëy.
lu am jàngat la. Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim ak Alaaji Fallu Mbàkke ñoom la préparé pour ñu njëkk koo wuutu. Li mu digle bàyyi feet ñooñu la pare pour ñu def ko, parce que sëñ bi léppam pare na, Yàlla pare na ko ci léppam. Li may wax ci jumaa ji moo xew ca Jumaay Tuubaa. Bu fekkoon ni mbiram parewul doo dégg ci biir Fawzayni waghfir liman banaw binaa ahar rafi. Bayit woowu mën nañ koo indi ci jumaa ji.
Dëgg la, ci lu wér.
Jéggalal ñiy tabax tabax bu kawe bii, jéggalal ñiy digle. Waghfir liman amarahum bihi jamia, waaye wali jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala bina wali jamii man aanahum ala nag moom mooy ñii sëñ am doon tudd.
Léppam léppam
Ñaan gi képp ku sa dërëm ñëw te sa jëmm ñëwut sax da nga cee bokk.
Wallaahi.
Moo tax kenn ku ne war a góorgóorlu ba def ci sa dërëm, ndax ki ñaan moom Yàlla nangu na ñaanam ba noppi.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Te ñun ñëpp ñoo bëgg yërmande Yàlla ak njëgalam nag. Damay faral di wax ni nit lu mu baax baax bu fi jógee yërmande Yàlla ak njëgalam lañ koy ñaanal, te sëñ Touba ñaanal na ko ku jëf ci liggéey bi ba noppi. Kon nañuy fexe di jëfal borom Touba rek, parce que moom mi ñaan ñaanam nangu na.
Nañ fexe.
Ñun mën nañoo ñaan suñ ñaan bañ a nangu, waaye moom nee na lu ma bind ngeen teg ci seen bët na ngeen xam ni Yàlla nangu na ko. Ma daliyal baax yi bi jaahi raaxi maa rumtu bil xal bi, li ma sàkku ci sama xol te xamoo leen ko, Yàlla jox na ma ko ci darajay Rasulullaay. Wa bil awraax, lu ngeen gis ci kaw feuille yi, ngeen gis ci kaw kayit yi, Yàlla nangu na ko.
Wallaahi.
Kooku nag bu ñu déggee ak ñaanam dañoo war a fexee daw dugg ca.
Dëgg la.
Mooy liggéeyu jumaa ji.
Mooy liggéey bi jumaa yi Daaru Muxti.
Dajab tey bii nag, ku ne xam na ni 6 fan ci Saxbaan la sëñ Touba ñëw Ndakaaru, doon bisu gaaw 1320 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad, doon 11 ca novembre 1902.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa ko Cheikh Ibra Fall wutaloon te mu wàcc fa, ba mu fay bàyyi ko la ko may sëñ Cheikh Coro rakkam ka bokk ak sëñ Balla Coro ñaari way jur, sëñ Mbàkke moo ran sëli meññi leen. Sëñ Touba may ko kër googa, départ foofa nag dem Ndar, parce que tubaab yi faw ci këyit yi ñu justifié ni waaw fa mu déparé woon ñëwaat na fa.
Fa mu déparé woon la war a ñëwaat.
Ba mu déparé foofa jëm Ndar nag la yónnee ci borom Darul Mooti mu war a dajeek moom foofa muy signé signature ya.
Allahu akbar.
Ñu jëm fa, Yàlla dogal ñu daje fa ci bés bu historique bii. Wax maam Thierno mënoon naa départ te du yegg si nisfu Saabaan, duñ gisee nisfu Saabaan. Mënoon naa départ yegg si avant nisfu Saabaan, waaye mënoon naa départ ñëw après nisfu Saabaan.
Après ni samba
Waaye bisu nisfu Saabaan la maam Thierno nuyoog borom Touba, nu fajaru toog di wax bagee.
ca.
Wax nañ ni sax borom Darul Muxti bi ko Sëñ Touba nettali tukki bi, léeg-léeg mu yegg ak moom foofu, Cheikh Ibra Faty day am ci beneen niveau bu mu yegg. Kiñ ko def mooy nettali, waaye li lay war ni Thierno moo bëgg borom Touba. Mooy Thierno day dem ba Sëñ Touba nettali ko lool, moom dafay bàyyi sëriñ bi ci xaal. Wax nañ ni jóg dem ne ba dellu si, ay teggin du ko may mu soppi ko noonu ci kanamu Sëñ Touba, day dem ba ne dellu si toog borom Touba wéyal nettali ba.
Allahu akbar.
Moo tax mu wax ko ni ayuhal masbuuxu bi xubbina, yow aji ki nga xam ne dañu laa rendi ci bëgg ma, ci bëgg nu nun Ahmadou Bamba, looluy borom daru. Moo tax bis boobu bis bu diis la woon ci borom daaru, maanaam diggante suba ba gee googu mën nañoo wax ni mat na ay at ci borom daaru bis boobu.
Wallahi, wallahi.
Waaye nag mu rendre compte lin tegoon ci loxoom. Damay faral di wax ni Moussa Haaruna 40 guddi rek la dem ñëw, lam ko dénkoon mejj ba mu téye sikkim bi. Am déet?
Dëgg la.
Kii 7 at ak 7 weer la dem dellu si. Moussa moom daa téye sikki mub Haaruna, mel ni kuy tàng ci kawam. Haaruna ni ko jéem naa ba sonn, dama leen a mën a lutul dara, moo tax nga fekk leen ñuy jaamu nag wi. Ceerno nag moom ki ko fi bàyyi woon dañu ko est-ce que bu fekkoon yaa dem bàyyi ma fi, lii nga ma defal dinaa ko mën a defal sama bopp.
Allahu akbar.
Kon dara meju ci.
Seet, dara meju ci.
Mbooleem nu mu ko bëggee woon amee na ko ni. Ñi mu ko waxoon ni nanu jàng nanu yaru, bu ci benn naree ñàkk nanu yaru, jàng nanu yaru nanu.
Wallahi, wallahi.
Ndax bind nanu kaamil te sëñ Tuubaa dellu siwul. Kenn ku ne ci ñoom jàngal na leen xam-xam, Ba kenn ci ñoom moo toog fii murit yëpp muy seen kilifa, wax bopp, wax ci làmmiñu boppam, muy Alaaji Fallu Mbakke. Baay Ceerno jàngal nanu ban ni ar, yar nanu ban ni nër. Sëñ Tuubaa dañu ko woon nanu jàng nanu yaru. Kon sëñ Fallu moo approuvé ni li ko borom Touba santoon def na ko.
Ceerno def na ko.
Jaral gu ko sëñ Touba jaralit moo yegg ci gënal ko boppam, gënal ko waajuram, gënal ko ay doomam. Ndax daf ni Cheikh Ahmadou Bamba day su naree ñibbi si fii ma koy laaxaan kenn ci njabootam gi, naa dem ba soxna Fati sa dem ba mu daw bal dem.
Allahu akbar.
Waaye dara amu ci, Yàlla matal na ko lam ko mataloon. Ñamu doon waxit kenn ku ne am nañ ci moom lu kawe njort. Soxna Fati Isa am nañ ci moom lu kawe njort. Sëñ mu daw balla am nañ ci moom lu kawe njort. Moom Ceerno nag kenn waxatu ko.
Wallaahi.
Ceerno mooy sëriñ bi. Ceerno mooy sëriñ bi. Ndax wax nañ ni musuñoo dégg Cheikh Ahmadou Bamba wax jëmmi doomu aadama sunu yoon wi ku dul Ceerno. Sunu yoon wi nag mooy maag yow ko bokk.
Dëgg la.
Waaw. Yawmal qiyaamit ku Ceerno wanul sëñ bi doo ko gis.
Déedéet.
Kon li sëñ Tuubaa wax dëgg la. Sëñ Tuubaa mësta wax nit sunu yoon wi. Mook borom daaru rek. Xam nga borom daaru wax naa ko keroog ci plateau bi.
Wax nga ko ci plateau
Ma ni leen borom daaru bu ñuy seet ki àndoon ak borom Tuubaa te Yàlla képp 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 tax raxul dara mooy borom daaru.
Mooy borom daaru, dëgg la.
Mag ñëpp Yàlla tax nu àndoon ak borom Tuubaa nag, waaye dafa am façon boo xamante ni boo ci yeggee di nga xam ni kii moom amul lenn lu mu dolli woon ci li mu àndee woon ak borom Tuubaa. Muy borom Daaru Muxti. Xam nga mooy lan? Baat bi mu waxal boppam moom Ceerno ni jàppoon naa ni satalaam gi ak deram bi du yàgg ba ma am ku ma ci aw, du ma ci am relève.
Allahu akbar.
Xam nga kooku yaakaarul woon ni mook sëñ Tuubaa dinañ am troisième.
Déedéet, xalaatu ko woon de.
Kon moom lan wooyee Babacar ba sëñ Tuubaa tagge ko ca raay ya, mënees na ko wooyee fa saara yudaa bi saanis nay ni deux yi daal kii mooy deuxième bi.
Ceerno Birahim.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.